Ngeen jëf mbokku internet Ndémène TV, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñu ngi ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen seen njaboot. Ñi caabi féetee ginnaaw tamit, yàlla na leen Yàlla génnee fi ñu nekk, Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def jàmm ci askan wi. Di féliciter suñu lions yi démb, gis nga ndam jaloore biñ def, di leen ñaanal jàmm, Yàlla def match ci kanam, Yàlla di leen may ndam ba incha Allah ñu andiwaat fi coupe bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi profité na di nuyu sama sëriñ boobu di sëriñ Modou Fall, borom guy gi, maa ngi koy siyaar, borom kër Ndiaye Lo, di ko kontaane. Di nuyu sëriñ Touba xewal, sama waa ji sëñ Xaadim Ndiaye, borom Yàlla rek ay buur, maa ngi lay siyaar, di siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi nag, en route vers le 1er janvier 2026 fii ci arène nationale, ku woote structure bu mag boobu di Gaston Production, Makan Mbeng suñu frère moo ko jiite ak Abdoulaye Ndiaye. Mbokk yi, le 1er janvier, xam ngeen ne Alioune Seye 2 moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy général bu Malika. Mbokk yi, Fëgala bu Ngor daf ciy bëre ak Baye Ma Ndiaye, booy waran ko war ci bëre ak ki nga xamante ni Mbaye Diop Safara, ak yeneen combat. Combat bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Déranger bu Gueule Tapée Médina ak général bu Pikine. Mbokk yi nag, tey ñu fekk si fi koo xamante ni nii dafa war a bëri ci journée boobu, doomu Pikine bu jógee xale yi jóg, macha Allah, mu bokk ci làmb. Ñu fekk si ko fi, war a dékk suñu micro, waxtaan ak moom nan lay waajalee kook di wuyoo ki nga xamante ni mooy Jaw Jaw 2, Boy Jaw. Boy Jaw dañ ko fekk si fii, mu war fi am combat, war a bëri boo ci journée bi le 1er janvier. Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi nag, question réponse, dañuy bàyyi mbër mu nuyu mbokk internet yi, nuyu ay mbokkam, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Boy Jaw, Boy Jaw, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi sant Yàlla, jur seen bi, sant si ñaar waajur, waaye du nuyu ñëpp, nuyu waa Pikine bi, àdduna bi ñëpp, nuyu sama waa dëkk bokkal bu mu dëkk, nuyu waa Ngay Ngay tamit, nuyu ñëpp, di la nuyu itam Babacar, di nuyu gaa yëpp, samay mag ak samay raq ñëpp, maa ngi bégg bu baax a baax a baax, waaw.
Loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee, le 1er janvier nga war a def sa sortie, mooy nekk sa ñaata combat?
Troisième, moo nekk sama troisième combat, nekk sama deuxième victoire, incha Allah.
Defal ndànk, xam nga yéen damay laaj te nga may waaxu naan ma sama troisième combat, sama deuxième victoire, mais luy loolu kon yow yaa ngi ci deux combats.
Waaw, instant maa ngi deux combats. Sama premier combat laa dem, xam nga arbitre def la leen neex, waaye mooy loolu, may naa leen ko, sarax la.
Da ngaa daanu, waxal loolu.
Non, maa njëkk a daan, instant boobu mos 1-1 la. Dama ko daan, abin jëm ñëwaat ne nañu bëriwaat, mu daan.
Waaw, deuxième combat.
Deuxième combat maa daan.
Nga daan.
Waaw, troisième combat incha Allah damay daanaat.
Waaw, loolu moom yaag sa adversaire la. Ban écurie nga nekk?
Maa ngi xam sa cosaan, di nuyu waa xam sa cosaan ñëpp tamit, di nuyu Zoro, ah, nuyu suñu coach tam loppi, waaw, moo lay sonn si man trop sax. Waaw, day sonn si boo yëpp. Amu boo yëpp amuñu fayam. Saa suñu toog boo ñu koy jëwee naan loppi mu wax dëgg amuñu fayam, ñu ko nuyu bu baax, nuyu sam papa Toro tamit, di nuyu waa xam ci cosaan ñëpp ñëpp, mbër yëpp. Am junior tamit si jàpp bu baax, day sonn samay combat, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal tamit alu. Waaw, zéro mooy kii day bëre le 31 décembre, dama ko ñaanal ndam. Booy fay tamit day bëre le 4 janvier, dama ko ñaanal ndam. Ñaan waa Pikine képp ku sam combat, yal na Yàlla may ndam, waaw.
Loolu am na solo, mais lijjantil sa combat bi, dossier nga am, waxal ci sa adversaire.
Non, kooku demee na boor.
Demeewul boor, le premier nga ne demee na boor. Waxal ak moom.
Kooku du fee.
Mu ngi nii. Ne ko doo fee, bu ni ma kooku du fee, seen yooyu ngeen di bàyyi, da nga koy jàkkaarloo moom, mu ngi lay seetaan, nga ni ko doo diw, mu ni waaw, nga ni ko doo fee, waxal ak moom.
Moussa Mbaye.
Nu mu tudd?
Da samay mag laa koy tooñu, Moussa.
Say mag?
Sama benn mag, waaw.
Lu tax?
Ñoom ñaar ma tolloo gàttaay.
Dafa gàtt.
Ndaama la.
Mais ndaama yëgu njool de.
Ah, njool jógul ndaama de. Njool bi saf sàpp la.
Laa ilaha illallah.
Njool bi saf sàpp la. Waaw, njool baa ngi ci mooy Boy Jaw. La Maman noir.
Boy Jaw.
Jaan bi nekk si digg àll bi.
Anaconda wala?
Maman noir bi.
Maman noir.
Mooy jaan bu ñuul bi nekk si digg àll bi. Génte yabul, segg yabul.
Da ngay màtte.
Laa ilaa koo matt jëru ndugg dee rek.
Wax ko ko.
Ku ma la mattee jëru ndugg dee rek.
Màttee tur bi ngay wax, wax ak moom, bàyyi si.
Non, kooku dama koy may code.
Yéenay bëre, am na code ba pare, yéenay bëre yéen ñaar.
Amul code.
Da nga koy maye code.
Koo bëri doon so musu kenn musu koo dégg, xamul kenn xam ko si làmb.
Nu mu tudd?
Du ma wax turam.
Waaw, mais Habib, man mais da lay tere turam. Wax na ma ko de, nee na bés bu tuddee sama tur naa ko def lu metti.
Waaw, ko du fee. Ko jàng ko tax làmb jeex ba tax abi ni prix.
Waaye yow kooku moom seeti ko, mu ne ma bés bu Boy Jaw tuddee sama tur, bu arbitre bi sifflé ma def ko lu metti, bu fexee ba bu ñemee rek ma tudd sama tur.
Waaw, yow bàyyi kooku, bàyyi ko foofu moom nelaw.
Waaw, tey waaye sama waa ji li ma waxoon wax na ma ko, du wax turam.
Kooku du ma moroom si benn côté. Paa la.
Waxal turam.
Yow foofu bàyyi foofu.
Waxal turam.
Foofu ne ko saa moo toog si di xaar ay turam sax yooyu noonu, barki Yàlla. Turam sax.
Waxal turam.
Est-ce que fàttuma turam? Loolu tur papi.
Non, sama boy bi nag, yow nag non ndaanaan nga. Wax nga ma ko, nee nga bés boo ko seetee du tudd sama tur.
Barki Yàlla, turam la koy fàtte, Yàlla xam na loolu.
Wax leen ko nu mu tudd.
Kirikou. Tur bi kii yooyu noonu Kirikou.
Kirikou est petit.
Waaw. Te naa kon peut-être kii kooku ak ay mag nag. Faala moom ak Kirikou sax.
Non, moom nee na yaa ko mag.
Kan Kirikou?
Waaw.
Xam nga say vidéo?
Non, man loolu moom ku mag ak ku magul moom yéen a koy wax yéen ñaar.
Kirikou rek mag la, moo war a mag. Wóor na Yàlla. Est-ce que mag sama papa? Kirikou yàgg na sa laa mujjee.
Yow kon ki ngay bëreel kon loo bëgg a wax yow?
Mag la, dama ko jàpp daan ko dem sama yoon. Maa gën a féete xel te maa gën a soxla làmb ji. Bu soxla ba la de. Daa am topp sama ginnaaw. Te warul may fay leen lu ay victoire, dañuy sonn suma trop. Waaw, damaa sama premier combat ma ko ñaax booy comme ñëpp feebar. Di nuyu waaye Amath tamit sama booy la. Day sonn suma trop, booy bu ndaw la. Sama premier combat maa daa mu feebar. Fu mu tourné gaa mu ko son xool sax. Parce que aw ma dara ma ko fay lu ay victoire. Incha Allah. Te ay victoire kese fay waa koñ bi.
Waaw. Koñ bi nu ñuy waajalee?
Ii ko ñooy waaj ba mu rus, waru na Yàlla. Billaay wallaay, fu mu tourné ñëpp damay ñaan paa yeeg meere xale yi. Fu mu tourné wóor na ay saa mi rus sax di xool nit ñi. Waaw, ndax koñ moom koy waaj bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa koñ ñëpp. Billaay, muy faa mi tamit.
Faa.
Waaw, faa tam sonn na si combat bi trop.
Faa moom sa lan la?
Waaw, sama mag la, sama xarit la. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Borom place bi.
Mooy borom place bi. Man day sonn si combat bi trop. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, koñ bi ñëpp, billaay wala su ma leen may juum. Waaw, su ma leen may juum, koñ bi ñëpp ay sonn si combat bi. Waaw, nuyu ma fiyaa Saara Thiam bi tamit. Wax Saara Thiam bàyyi saaga. Waaw, ma da di saaga rek.
Mais ñaata séance ngay def?
Waaye saa trois laa def nag, waaye saa gars yi nga arrêté léegi mu def benn séance.
Benn rek.
Waaw.
Te instant yi foo jógee, dama goo tërën wala ngoon ngay dem contact wala?
Instant yi damay dem bàyyi ba ngoon ma dem contact. Waaw. Instant trois séances laa def nag, waaye fan yii dañ ma ne arrêté def benn séance bi contact rek. Waaw, contact lu doy di noppale ko. Waaw, bés bu ñëwee jàpp daan li incha Allah. Waaw.
Loolu am na solo sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Makan Mbengue. Làmb ji taxawaay bi metti na wala mettiwul? Lan ngay wax ki nga xamante ni mooy promoteur bi ak sponsor yi?
Waaw, sponsor yi jàpp nañ si combat yi, Makan tam jàpp nañ si combat yi, moom borom baax la, dëgg Yàlla. Waaw, combat yi moom teguñu si benn charge. Billaay wallaay, teguñu benn charge. Waaw, combat yi tam di ko ñaan yàlla na combat yi jeex si jàmm, yeneen combat am si. Waaw, mu yaakaar si combat bi yàlla na ko am. Waaw, Makan moom borom baax la, wax dëgg Yàlla.
Kuy sa manager?
Man sama tur rek.
Mais man Boy Diaw, est-ce que waa ji yóbbul xel mi? Boy Diaw xamul turu adversaire am, Boy Diaw xamul manager am, Boy Diaw lu mu xam?
Non, man nag dëgg affaire xam nga damaa jël teg lépp si loxo sama grand.
Yow sa yoon nekku ci.
Waaw, maa jël teg ko sa loxo Teg ko si loxo Sidi ak Lamine Ndiaye.
yow entraînement rek lañ la sant.
Ñoom jël ko teg si loxo Zoro. Zoro moo teg boo ko si manager bi.
Waaw.
Mais saa bu ma nit woo sax maa woo Zoro.
Ndeysaan.
Ma ko wax naa woo Zoro. Zoro tamit wax ma naa ko waxal ñoom Sidi, ma sama nis man entraînement dem bëri ji laa am. Ay kon kii li leen koy fay ak li leen koy wax si làmb ji ma yóo sama yoon nekk ma res maanaam làmb ma tamas leer lu entraînement ak bëri ji laa sam, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, moo tax lu bëri man kii ma ko daal, xaw ma ko si. Waaw, mooy loolu.
Mais est-ce que xam nga bis bi ngay joué bëre, date bi ngay bëre, kooku c'est une date historique, le 1er janvier. Ndaanaan bu ne bëre na ko ci làmb. Ponkal yi ngay gis ñëpp ñi jël roi des arènes ak ponkal yi, ay Bombardier, ay Tyson, ay Balla, bëri yi fi gis yëpp tey jii le 1er janvier bëri nañ ko. Mu nekk une date historique, date boo xamante ni boo ci feeñee dootoo nëbbatu ba faaw. Est-ce que xam nga dayoo bis bi?
Waaw, date bi may toog sax ñi ñëw wax may dem équipe sax, gars yi ma toog naam booy da nga am sens, date bi ngay bëri, date bi ngay bëri. Waaye nag man doom Pikine laa. Kon tey ji maam lu rëy man kon lu def dara mu rëy rëy ba jaaxal ma, yaakaar naa du gaaw a am. Waaw, nañu fii lañ juddoo Pikine, yoroo fi, maam bis bu nekk fekkee nañ ko fi. Waaw, lu tax date bi rëy na trop. Waaw, maanaam man dama ko jël teg ko fu mu war a tegoo rek, def ma war a def lépp, di ñaan Yàlla bu jour may ma si ndam incha Allah. Waaw, man date bi xam naa ne rëy na te xam naa fu mën a yóbbu, xam naa fu mën a des sama carrière bu baax a baax. Ndax date bi bu ko fonk trop trop sax. Waaw.
Loolu am na solo mbokk yi, gis ngeen Boy Diaw moom lañ seqal waxtaan bi, mais jeexagul de. Man leen rek moo ma jaaxal ci waxtaan bi, parce que ñiy seetaan man amaana mën naa xam turu adversaire am, mais ñiy seetaan xamuñu turu adversaire am, te moo ñi ma wax turu adversaire am. Gars yi, Boy Diaw, waxal ak internet yi, soxla nañ xam ki ngay bëreel.
Non, wax naa ko tur sànq.
Nu mu tudd?
Nu mu tudd sax kii Mike boobu, Kirikou.
Kirikou.
Kirikou, waaw, Mike la moom.
Mike la.
Waaw, Kirikou.
Waaw, kon am na solo. Mbokk yi, waaw, gars yi ñu ngi fi, gis nga jigéenam mu ngi nii, jigéen sa jigéen nu mu tuddati Faa. Waaw, Faa mu ngi nii. Habib, da ngay orienté rek ma da ngay orienté rek, zoom rek ma wax ak Faa, mën ta ñàkk quelques mots rek, zoomal rek.
Faa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Maa ngi la fekk fii Boy Diaw di defee émission bi ci sa place bi. Nga ñëw tuuti rek, loolu moom dama la koy may rek nga wax ma place bi yi nga fiy jaay ak yooyu, ñu dugg ci waxtaan sa diggante yaak Boy Diaw ak liggéey bi.
Waa, place bi moo ngi nii. Xale góor yi nag ñoo ngi nii. Samay xarit lañu, samay rak lañu, samay grand frère lañu. Wax dëgg Yàlla, damaa ñëw ci koñ bi, ñoom ñëpp ñu téye ma. Wax dëgg Yàlla, bésam bii tamit du lool ndaw ci man, ndax sama bés sa man tamit, ndax bés boobu laa judd, kon bés boobu du ndaw.
Laa ilaa, le 1er janvier.
Oui.
Anniversaire bi la.
Waaw.
Ñun jigéen arène nationale daggato bi.
Incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, te day am te ñu koy daaneel, indi ñu ndam ñi zone bu soobee Yàlla. Kon nag place baa ngi nii, place su Boy Diaw la, place su ñëpp la daal. Yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Waaw, ndax place bi daal ay yëre góor lañ fiy jaay, ay yëre jigéen, manquéwul dara daal. Kon nag ñoo ngi ñaanal Boy Diaw mu am ndam ci darajay Muhammad, loolu rek lañ koy ñaanal. Indi ñu ndam bi jaune, ñu feete ko ñun ñëpp, mu fekk sama bés tamit ñu feete waale ko rek, mu nekk benn feet daal, benn feet lay doon.
Benn feet lay doon.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah, yow dinañ ñëw ñu gën a yaatal ci place bi.
Incha Allah rabbi.
Yow yaa ko fa am. Waa mbër, sa jigéen laa doon waxal nii. Mbër, yow li nga nar a bëree doy na waar rek. Yow, 1er janvier, date historique, 1er janvier, sa jigéen anniversaire am. Mais loolu doy na waar. Kan mooy anniversaire am?
Sama yaay tamit jour anniversaire am la.
Waaye yow mbër, xam nga li ngay bëri ji.
Loolu tax lii maanaam victoire incha Allah kay. Victoire kese bu soobee Yàlla.
Mbaa doo yenu lool mu diis ci yow?
Non, wax dëgg Yàlla saa yéenuma dara. Waaw, lépp daa oyof si man. Daa man ku nekkal ay xam nga xam ne xam cosaan. Nekk ku mel ne Zoro. Nekk ku mel ne ëm ay dara, xam nga yeneen gars su ma limee samay juum. Waaw, ñooy toog di waxtaan ak yow su lu bëri. Ay jant pata yooyu yëpp di waxtaan ak yow, xam nga da lay conseil lu bëri, am loo xam ne kon doo ko yenu. Waaw, te am chaque jour damay woo, damay message, xam nga chaque jour daal sama xel da woon maanaam tey jii yow maam amul ku la daax bëri sa àdduna. Waaw, teyel dafa xam la war a def, bëreel daan bi incha Allah, te noonu laa koy def bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Mais Habib doomu Pikine mii nga xamante ni moom laa àndal, mu téye caméra bi di filmer. Habib dafa nekk ci biir Pikine, amul xaaj ci seen. Bien vrai que le 1er janvier bi Gaston Production moo woote, ñun ñëpp dañ ci war a dox liggéey ci pour gën a publicité bis bi, pour jaay bis bi. Mais bu ma ñëwee fii tey mu yomb nii, c'est grâce à Habib. Mooy dugg ci booy ruq-ruqaat yi, di xool xale yi, di leen génnee, di taf seen photo, di wax ci ñoom ci TikTok, ah, ak moyen wam, du laaj kenn dërëm. Habib, lan ngay wax ci moom?
Waaw, bi borom baax la, ñoo ngi seetaan TikTok bu baax a baax. Ñuy jàppale jeune ñëpp, moom amul xaaji seen wu Pikine laa dëkk ak amuñ ci ñëpp, mbaru géej waaye yëmbal caare ñëpp lay génne di wax si ñoom. Ku mu gis ngay def loo xam ne tey yoon la, day génn wax si yow du rafet. Ku mu gis la xam ne ko si yoon, day génn wax si yow du rafet la xam te yedd la, conseiller la. Waaw, ñu koy ñaan gudd fan, wér gi yaram. Waaw, moo xam bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, moom borom baax la, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, yow sama borom baax nga tamit, dañuy seetaan yi ñëpp, ñu gis ngeen def lu rafet si TikTok bi. Waaw, ñu kontaan si yéen baax, dina ñaan mais ngeen dem ma nekk gan di kii boo xam ne tey jii ñëpp leen seetaan, ñëpp lay topp seen ginnaaw di leen wër. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, yéen ñaanal bu baax a baax.
Loolu am na solo. Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu ñu maanaam di wax waa Pikine nañu génn jàpp si. Waaw, le premier ñoo fa am. 9 points ma ko wax, 9 points day ñëw incha Allah.
Yàq na ci bëre sax, yow da nga ciy Booy waran.
Waaw, man dama si bëre. Booy waran ko day bëre, Général Pikine day bëre.
Moom dañ koy fàtte, moom dañ koy fàtte.
Kan ci?
Yow loolu dañ koy fàtte. Gars yi 6 points la ñuy wax.
Waaw, mais loolu dañ ciy wax, Habib dina ci wax incha Allah.
Waaw.
Pare gox bi mu dëkk moom, gox bi mu dëkk fii. Fii amul champion.
Waaw, zone.
Ku war a góorgóorlu.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga li mu waxat yi.
Waaw, fii nii am na sama gars yi fi nekkoon tax ngem. Waaw, ñu fa mujjoo bàyyi. Jox ma lee ngay. Comme man tey jii nii dama war a doxal ba ñëpp teg seen bët. Waaw, te gars yi tamit ñu ma si jàpp lu baax, di nuyu tam Bas seen tamit. Waaw, ko nuyu bu baax. Waaw, Bas mooy Baba Junior, kon ma si jàpp bu baax a baax. Waaw, di bëgg waa Bayal tamit. Bayal bi ñëpp maa ngi bëgg, su ma limee mën naa jub. Waaw, di bëgg bu baax. Naa ko yaay jox naa la ko, yow yaay nga séddale lépp foofu noonu Bayal bi. Waaw, kenn du wax, yaa xam nga lépp. Waaw, di bëgg koñ bi ko su mel ni Cheikh Dieye day sonn si man trop. Ay Malick, xam nga, ay Ibrahima Thiam. Kooku moom sama lépp la, moom tamit si sonn lool. Ah, ay kii laay père laay. Waaw, ñun ñëpp, waaw, ñu si jàpp. Xaay bu ndaw tamit, wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Billaay wallaay, aw ma fayam benn yoon. Moom sama combat sama lépp nga def si jàpp, ñëpp xam ko. Waaye nuyu tam sama gars yi ko su mel papi tamit. Ba combat bu taxawee xëyul demul fenn, su ma lay nekk chaque jour. Waaw, aw ma fayam. Waaw, nuyu tamit di bëgg tamit Zal Dieng. Wax dëgg Yàlla day sonn sama combat, instant daa voyage, waaye chaque jour may woo. Waaw, di wax ay Baaw Kondoy, ay Kara, xam nga, ay Ma Abdou. Su ma limee sama naa jum. Ah, ay Pape Diaw borom Mauritanie, di ko wax mu séddoo xam nga ñëpp. Diaw Gueye.
Ah, ay Binta Saw, mami, ay Aminta. Waaw, ñun ñëpp dañuy sonn samay combat, wax dëgg neex, samay bàjjan. Billaay walaay, combat famille bi ñëpp sonn. Xam nga dépôt bi tamit, dépôt Pape Gueye, Pa Aliou. Wax dëgg yàlla, moo tamit si sonn trop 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 trop, yàlla xam na loolu. Waaw, moom sama kàlla, maay buur, moo tax fa mu sonn si. Waaw, mu boole sant.
Loolu am na solo.
Waaw, dégg naa day mobiliser de.
Day mobiliser. Habib Kay moo ne ma da ngay mobiliser.
Billaay.
Ñaata bolok lañ la jox?
Ndax instant joxam bolok, ñun ñooy dajale waaye jënd suñu bolok.
Jënd seen.
Waaye instant tey bëgg nañ jënd ay 4 bolok, 5 bolok, di ko sas grand yëpp tamit. Waaw, grand yëpp nañ si jàpp. Waaw, su ma nuyu ci Omar Tralé, ay Malick Diop, Mountaga, groupe boobu ne seen kuy wax sas. Ah, di wax Fallou Gassama. Waaw, bis ñoo jàpp si combat bi. Tébu Ndiaye nga ñëw jàpp si combat bi tamit. Waaw, ngeen jàpp si bu baax, jàpp seen raq. Yooyu ñëpp woon naa si combat bi. Waaw, bëggee tamit sama copain tamit Babs Dream. Waaw, moo tamit si sonn trop, wax dëgg yàlla. Ak bébé Moutara, borom Maroc. War yàlla, combat bi chaque jour damay yónnee xaalis, damay yónnee ba mu rus. Di si jàpp bu baax moo tamit. Maa ngi kontaan bu baax a baax. Waaw.
Dëgg la, mu ngi kontaanee ñëpp parce que ginnaaw mbër dafa yaatu, macha Allah. Kuñ tuddul turam tamit, xamal ne Boy Diaw mu ngi lay kontaanee, di la ñaanal, parce que tamit ku lim juum, dañ naan ku lim juum sax, mais ku lim doo juum, mais da nga dul matal. En tout cas, képp ku ci jàpp, nga jege nga sori, Boy Diaw mu ngi lay sant di la kontaanee. Tamit yéen booy yi ngeen mobiliser, waajal bis bi le 1er janvier, parce que am na ay ndaanaan yu nekk ci làmb, bëgg nañ ci bëre te amuñu chance pour bëre ci. Kon Boy Diaw bu ci amee chance bu bëre ci, war na mën a marquer empreinte am journée boobu. Lii am nag, yàlla moo ko xam. Ñun taxawaayu arbitre rek lañ taxaw, que le meilleur gagne mook adversaire am. Mais mu ngi noonu, mbokku internet Ndémène TV yi, en route vers le 1er janvier, Gaston Production, Alioune Seye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy général bu Malika. Jërë ngeen jëf.